Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di feddali bu baax suñu kodode ak suñu cofeel ci yéen, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi ak maanaam TikTok bi. Tey nag dañ leen indi gént goog mbokk yi bari na ci ñu ngi koy laaj, muy gént àdduna ju tukki, la fin du monde. Dafa wute nag ni ko nit ñi di génte, ndax day am ñoo xam ne buñ koy gént àdduna du tukki, lakk gu rëy rëy lay doon, muy lakk kër yi, lakk jur yi, lakk oto yi, lakk alal yépp, mel na àdduna jiy tukki ci barab yépp. Am na ñoo xam ne biñ koy gént da leen di dikkal lu mel ni mbënd muy bàyyi ko ci taw bu bare bare bari, àdduna ju tukki, wala mu mel ni géej gi walangaan ba nangu kër yi, nit ñépp faatu. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy génte. Am na ci ñoo xam ne buñ koy gént day mel ni ay tremblement de terre, nga xam ne suuf si day xar, kër yi dañuy daanu, garab yi daanu, woto yi suuf si di leen wann, kër yi suuf si di leen wann, mu daj kàpp, nit ñi faatu. Looloo xeet la ci. Am na ci ñoo xam ne buñ koy gént day mel ni ay mbindeef yu kiimaane yoo xam ne suñ borom da leen di wàccee ci àdduna bi, mu ñuy fàdd nit ñi, jeexal leen, mu lekk leen, ñi mu dàq leen, ci mu wër àdduna bi daj kàpp. Am na ci ñoo xam ne seenu gént àdduna ci tukki da leen di dikke ci ñëpp faatu ci biir gént gi, boolewaat ñëpp dekkiwaat, ñi ne ci xabru yi ñëpp jugaat, mel ni yowmal xiyaam dafa taxaw. Yooyu yëpp nag ay xeet la ci yu wuute yoo xam ne mën naa wuute tegtale ay tegtal, waaye nag liñ ci mën a jàpp rek mooy lépp li ci ëpp fitna lay doon, wala mbas mu yaatu yaatu, lu mel ni corona mi fi amoon, amoon nañu ko gént gént gu mel noonu, wala lu mel ni coow lu rëy loo xam ne day daj kapp, nit ñi faatu, comme manifestation yi nga xam ne xewoon na fi, am nañu ko géntoon jaarale ko ci yi ma nettali, wala bokk muy deju kilifa gu mag a mag guy faatu goo xam ne àdduna bépp dañ koy bokk yëgandoo, wala sax yow ci sa jëmbi bopp nga am fitna joj, ngay am naqar wu tararar, benn ku la jege faatu la faatu, wala sa mbokk faatu, wala sax muy mbënd moo xam ne taw da koy waral, comme li fi faral di am ci nawet bi. Yi ci ëpp nag yooyu da koy tegtale. Lu mel ni koo xam ne daa gént àdduna bi tukki, nga xam ne ci lakk la ko génte, àdduna bépp bokkuy lakk, kër yi daanu. Loolu ñaare day tegtale lu mel ne manifestation comme yi fi amoon, wala coow loo xam ne coow lu daj kapp lay doon, coow lu rëy rëy lay doon. Lu bu dee lu mel ni li nga xam ne lu mel ni tremblement de terre boo xam ne day niru àdduna bu tukki, ba tey loolu ñaare dana tegtale naqar wooy am, wala dëju kilifa gu mag ku fi bàyyi ko, wala ku bokk ci yow ku rëy ku fi bàyyi ko, muy naqar wu taratar. Lu mel noonu tamit, lu mel ni ay mbindeef yoo xam ne dañuy mel ne ñuy jëfandikoo, ñuy lekk nit ñi, du dugg seeni kër di leen fitnaal. Yooyu it yu mel noonu, mbas moo xam ne day daj kapp, lu mel ni corona, Ak xeet yu deme noonu, wala feebar boo xam ne day daj kapp, loolu dana koy faral di tegtale ci gént. Ba tey su fekkoon ne nag ab tukki ngay laaj, nga gént àdduna bu tukki, loolu bul dem. Bu fekkee soxna ngay laaj, bu fekkee boroom kër ngay laaj, nga gént àdduna bu tukki, bul dem. Ala kulli xaalin, bu fekkoon ne looy bëgga dugg la, nga gént àdduna bu tukki, ba tey loolu ak ngantal la, nga bàyyi ci sa xel nag bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci àdduna bu tukki, xam ne li ci ëpp nag fitna lay doon, comme ni ma ko waxee, wala ñu bari ñuy faatu, wala mbas muy daj kapp. Mbas nag ba mu koy wax mooy épidémie. Mbas mooy épidémie ci wolof, wala manifestation boo xam ne day jur coow lu rëy rëy ak xeet yu deme noonu. Kon lii ab tënk ne woon rek ci àdduna ba tukki, nga xam ne waxtu woo ko génte dee da nga xam tegtal yi. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.